Waa réew mi, lu bees tàq yegsi na ci seeni loxo. Touba Saïd TV, site d'internet la goo xam ne da leen di xibaar jëmee ci information, ci culture, ci éducation, di yare ci affaire religieux, maanaam ci seen diina, du ñu bàyyi dara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom lañ bokkal àddina, mboolem umma bi yëpp, ñu ngi leen di ziyaara te di leen nuyu, di ñaanal ñëpp jàmm te di sàkku si ñëpp ñu ñaanal ñu Yàlla jàmm. Te it di wax rek ne jéem nañ koo noppee sax ba sonn, waaye am ndigal it ci jotale ko moo tax ñu koy jotale. Mooy yëf yi, gis ngeen ne métti na ba noppi, waaye am na yeneen i mbir nag yu ciy bëgg a dooleeku. Am na yeneen i mbir yoo xam ne mu ngi ciy bëgg a dooleeku, waaye maa ngi laay biir mboolem umma bi yëpp, di leen jox message bi di ko tuddee: fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Kum neex gëmal, kum neex weddil. Mooy kër gu nekk buñ xëyee nañ def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 15 yoon. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 15 yoon bis bu ne, kër gu ne nañ ko def. Ñaareel ba mooy kër gu ne buñ xëyee nañ def sarax ci ndox, ndax xam naa bu sarax bi doon lekk it, nit ñi amatuñ luñ lekk bay joxe wala ñuy saraxe luñ lekk. Waaye nañ def li nga xam ne mooy ndox, ku am galaas it nga joxe ko. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 15 yoon. Am na yeneen yëf nag yoo xam ne jege na lool, te comme que nit ñi toll nañ ci liñ yenu àttanuñ ko, bu leen ci leneen tegoo, bu boobaa dootuñ ko tal ba koy jàmbat. Te bu boobaa it ñun ñëpp buñ teewee ci kanamu Yàlla, am nañ fa responsabilité bu wér bu wóor. Kon nag ñu ngi koy joxe message ñëpp, ñëpp nañ ko def, ndax kat waxoon nañ ko balaa corona ci jullit yi ñu doon toroxal ci àddina bi, ci dëkk yu bari di leen not. Waxoon nañ ci lim mën a jur ci wàllu Yàlla ak ci xeet wi, ban effet la ci mën a jur. Waxoon nañ it ci bi corona bi egsee lan moo ko fi mën a jëlee ak ki ko fi mën a jëlee. Kenn rek la, mooy Yàlla, mooy Yàlla. Keneen ku ne yaa ko fi jëlee, comme niñ ko waxee woon rek lañ koy waxee waat ba tey. Bu la nit ñi ñemee nañ la tiim ne la li nga wax amut, du yàq dara. Donte la lépp nag zahara al fasada fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas, lépp jiiñ nañ ko Yàlla de fi mu toll, dëgg la. Waaye nag bu ñu fàtte ne bi ma kasabat aydi naas, Yàlla yi tontu woon nañu njëkk tey. Ñu nit suñ yëf ñu ngi ci taqrib, suñu loxo ngi ci taqrib. Kon nag comme que ñëw na, yëf yi egsi na ba diis ba noppi, leneen lu ci nar a tegu umma bi amaana am na ñu bari du baax ci ñoom, wala boog amaana sax kenn xamul ndax dana gën ci yow wala déet. Waaye lii moom solution la ci. Xasbunallahu wa ni'mal wakil 15 yoon bis bu ne, ku xëy def ko ak foo mën a ne ci àddina. Boo amee koo jox glace, moo xam muy jus wala ndox, moo xam muy jus wala naturel, yëpp nga joxe ko rek, yéene ko sarax ngir jàmm Yàlla may ñu ko. Sarax bi it leen rek mooy catam moom ak ñaan gi. Képp ku koy def it da ngay bàyyi mboolem lu la Yàlla tere, di def it lépp lu la Yàlla digal. Sart yooyu la àndal. Waaw, sart yooyu la àndal. Fa man shaa nag fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Waaw, Charte yooyu la àndal. Waaw, waxoon nañ ko bi tawat ji ñëwee ak li ci rax ci biir ak liñ ci rax ci biir ak yi ci xew yëpp, ni ci gouvernement yi nattee seeni population ak seeni doole, seetee si naka lañ doxalee ak seeni population yëpp. Ñun politique guñ, politique luñ, amuñ ci yokk, amuñ ci wàññi, waaye donte la comme que dañoo bokk ci réew mi rek, bokk ci réew yi rek, kon mënuñu ci ñàkk a wax, ndax li xew ñun ñëpp gis nañ ko. Waaw, niñ ci noté it taalibe daara yi nga xam ne ñoo tere addina bi tàkk. Waaw, niñ leen ci ba tey dégg naa bawuñu leen, waaye man li ma leen wax rek waxoon naa ci bu yàgg, waaye maa ngi ci ba tey, ci loolu laa nekk rek ci daara ji, ndax daara ji ni ma mel moo ma ko def. Xaw ma kuy weddi tarbiya alquran, waaye man bokkuma ci. Ni ma alquran def, fi mu ma jaarale, su fekkoon ne mën naa daf ma fay jaaralewaat, jaaralewaat ma fa, jaaralewaat ma fa, jaaralewaat ma fa, ndax bu ma fa jaarale woon bu may bëgg a dee it du tee danaa bëggaat alquran defaat ma tarbiyaat bu mel noonu, ndax kat loolu rek mooy dëgg. Tarbiya boobu rek moo mën a defar àddina, tarbiya boobu rek moo mën a defar àddina, tarbiya boobu rek moo mën a defar ab jaam. Kon nag te it loolu rek mën a yor àddina, te it yor ko ci anam bu mucc ayib, bu mucc ayib, bu mucc ayib. Kon nag ñaan yaa ngi noonu, dog yaa ngi noonu. Li nga xam ne nag mooy yëf yi ciy bëgg a dooleeku, ay yëf la, waaye nag yëf yi comme kay suñ borom joxe na ci solution. Solution bi mooy bàyyi lu bon, def lu baax, tey saxoo hasbunallahu wa ni'mal wakiilu bis bu nekk, kër gu nekk 15 yoon, ak li nga xam ne mooy saraxe ndox wala glace, moo xam muy jus naturel wala jus lu mën a doon. Waaw, na doon lu dagan rek. Kon ñu ngi leen koy jox message. Message bi nag ñu ngi ko tuddee fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ñoo fi gën a néewi xam-xam, gën fee wàcc, gën fee suufee, doon jaami Yàlla yoo xam ne xamuñ sax ndax suñ borom jaamu giñ koy jaamu wala nangul nañu ak jaam wala déet, waaye lépp ñu ngi toroxlu ci suñ kanam borom di ko wax rek ne xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, moom mi ñu àttan ci lépp, moom ñu ci lépp, moom ñu fépp. Yàlla nañu wuutu ci suñuy jaam, wutuñu ci suñu jaamu, wutuñu ci suñu bopp, wutuñu ci jaam ñi, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb awliyaa yi ak saalihin, barkeb Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo, barkeb Touba Saïd, barkeb xalifa mbootam ak sirroom ak sekkerem, barkeb laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Li tax ñu def message bi, amaana laahi ci kanamu Yàlla ëllëg ngir ñu am lay, loolu rek a tax ñu def ko. Kum neex nga gëm ko, kum naqari nga weddi ko, amul benn problème. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gindi di leen aar, di leen xelal, di leen informer. Touba Saïd TV, ngir am ko yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi, te xeer rawul lu ni mel.